Pape, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokku internet yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi di nuyu presse bi yëpp. Munu ma su ma limee dama juum. Bépp presse bu fi nekk rek tey nuyu naa leen, di nuyu seen caméraman yëpp, di nuyu seen directeur yëpp li ci nekk ci presse bi yëpp. Di leen ñaanal site bi tey yàlla na ko yàlla na leen jàppale ba mu bëri mu nekk ay télé yu mag. Waaw, di nuyu tey kër gii ma nekk tey muy kër Boy Niang, di nuyu suñu papa Dégol, di nuyu suñu yaay Ana, di nuyu Boy Niang bu baax, di nuyu tey population Pikine tey, di leen jaajëfal si taxaw bi ñu taxaw seen rakk. Di nuyu tey Daouda Mbow international, di ancien joueur de Marseille, maa ngi koy nuyu bu baax parce que jàpp na si combat bi. Xam nga, di félicité Boy Niang nag, maa ngi félicité Boy Niang bu baax a baax a baax, di encouragé Balla Gaye, di encouragé tamit ay supporteru Balla Gaye, parce que ñëpp xam nañ ni nga bëre ñàkk ni mu lay def. Di wax waa Géejawaay tey, Balla Gaye 2 bi ñàkk démb indil na leen lu ne ci làmb. Ku téye koo xamante ne 15 ans daanuwul nga daan ko, kooku da ngeen ko war a gën a jàpp. Maa ngi gis ay vidéo TikTok yoo xamante ne ay doomu Géejawaay ñoo koy def, te loolu man rafetlu ma ko. Mbër bu daanoo am si nekk situation yu mel nii, li ci gën mooy da nga koy masaw di ko defal, parce que defet dafa metti. Yaa ngi may dégg, def na li mu waroon def yëpp. Xam nga, Yàlla dafa def nag démb Yàlla Boy Niang la àndal ba Yàlla may ko si ndam. Man dégg naa ci combat bi lu ne, parce que pourtant maa ngi koy wax, nee naa leen Pape Sarr bi mu doon gis muy communiquer ak Pape Sarr bi wuute na, parce que depuis commencement combat bi ba tey dam ci doon communiquer communiquer bu jaar yoon, mais après man ñoom dam ci doon dégg ay wax yu ñaaw. Tey lii laa leen di fayee mooy tey dam leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Di masawu tamit Aziz, moom suma xarit la, parce que tey bi Jibi Ama feebaree tey bokk na tey bi ñu koy ketal ba muy am 16 millions yi, moom 100 000 egsi na sama loxo. Kooku kon dama ko war a gërëm. Mbindeef du tax ba ma xalab ko, parce que lu mu bon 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 benn tàkkusaan suñuy njaboot feebar na mu taxaw ko. May masawu Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye. Mais tey ku may gën a gërëm teg mooy sëriñ boobu nekk Tiwaawoon. Dégg nga, sëriñ boobu nekk Tiwaawoon ku ñuy wax Kebe, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, waaw.
C'est très important. Ñu gis ni démb làmb ji bataille mystique bëri woon na si lool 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 lool. Côté mystique bi, préparation bu yéex bi, lan nga ñu si mën a wax?
Non, préparation bu yéex bi yëpp borom kagul bi la, parce que soo leen xoolee borom kagul bi, combat am ak Modou Lo, combat am ak Gris Bordeaux, 3 minutes lay def génn géew bi yëkkati public bi. Mais dafa toog, Yàlla dafa def Kebe boobu ma teg noonu, man xam naa li tax Kebe boobu li tax mu yàgg fa ci géew bi munul gis Boy Niang. Kebe boobu après la ko Sénégal di xam, mu ngi Tiwaawoon, parce que nee naa làmb du xaalis, làmb ay pexe la. Boy Niang mu ngi koy def sax si mu ngi ngemb bi naan làmb du lii, Yàlla la. Mais man ñun dañoo am pexe, waaw, dañoo am pexe.
Boy Niang daan na ki nga xamante ne mooy Balla Gaye. Boy Niang fan la jëm?
Boy Niang fi mu jëm ci Géejawaay, parce que Géejawaay jeex na ko, Ahmed Aïdara la jëm.
Si Ahmed Aïdara.
Si Ahmed Aïdara. Comme Boy Niang Yàlla def na am na ay diplôme si jàng, sori na si jàng, na ko Ahmed Aïdara jox leen ngay rek, jox ko meeru Géejawaay.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jaajëf.
Waaw, jox ko.
Issa, Issa, indi suñu micro, Issa, indi suñu micro, loolu laa soxla. Issa, suñu micro.
Yow rejoindre ki nga xam ne mooy Boy Niang, waaye ñu gis ne Ama Baldé gisuñu ko benn yoon te mu dëkk Pikine, te mu nekk mbëru Pikine, gisuñu ko benn yoon ci côté ki nga xam ne mooy Boy Niang. Lan moo waral loolu?
Mais dafa ndànk ñëpp, yow ku dem ci làmb ja gis nga fa Pokola Baldé. Pokola Baldé sol ti setu Boy Niang, ñu tëggal ko gintee. Ama Baldé dañ koo libéré bu yàgg, suma rakk la, ñu dëkk man ak moom, kenn duggalu ko si combat bi, yoonam nekku si, parce que tamit dafa am.
Waaye
fu mu féetoo. Non, déglu ma, déglu ma.
Mais doomu Pikine la.
Non, grand, dafa
Ni ñu gisee Eumeu Sène mënoon nañ ko gisee.
Da nga arrêté kon émission bi, da nga may déglu. Soo ma laajee da nga may bàyyi ma daaneel.
Ay ca daaneel.
Voilà, may ma ma daaneel, da nga maa laaj, da nga may bàyyi ma daaneel.
Ay ca ñëwal.
Parce que kenn du ma jaxase ak aduna.
Dëgg la.
Kii suñu rakk la, tàkkosaanam bu jotee day mel ni tàkkosaanu Boy Niang ñëpp te mu créé fecc Balla Gaye bi.
Kooku tamit maa ngi koy mas, damay fàttali turam quoi. Maa ngi ko Youssou Ndour tamit, maa ngi koy masawu, fils de Balla ak ñëpp ñoo xamante ne tey ñu ngi woon foofu quoi, ak Jaw, ñooñu tamit dama leen di masawu bu baax. Xam nga, di leen wan ne tey am ngeen champion bu mag muy Balla Gaye, di ngeen ko gën a jàppale. Dégg nga, sama làmmiñ bi jàmm rek lay wax.
Fi mu toll nii, fan ngeen visé, fan ngeen teg seen
Boy Niang si Géejawaay wala fan?
Non, Géejawaay nee ngeen pare ngeen ci, waaye nii yéen.
Non, pare wuñu Géejawaay parce que Géejawaay maire bi lañ soxla.
Mais maire bi am na ko fa nekk.
Non, dañ na ko, non, Boy Niang da ko gën a jàng. Waaw, comme moom jeexal na leen ñoom ñëpp. Ahmed Aïdara rek na ko jox leen ngay mu gérer leen mairie bi.
Ñu ngi naan Modou Lo ngeen bëgg a jël, loo ciy wax?
Non, loolu man awma cadre foofu pour wax foofu. Kooku staffam ñoo siy wax. Wax dëgg Yàlla, tollu ma fu may wax moo kii Boy Niang gunge ko, taxawu ko ba gàllaaj du ko jàpp, kenn du ko sonal ci làmb, moo tax ma koy gunge. Te bu soobee Yàlla, bu Ama Baldé di bëri, Sénégal yëpp dañuy foog ne Ama Baldé rek laa bëri, waxuma la kenn Eumeu Sène.
Pikine dafa yaatu.
Non, déggoo ma ne la tisetu Falaye Baldé ak tisetu Dégol ak tisetu Pape Diop ba sol laa solul Pikine. 1972 laa judd ak léegi 50 ans laa. Dégg nga, écurie Modou Lo yëpp fii rek nekkoon kër Falaye Baldé, amul ku ma ci toppul.
Lan mooy sa kàddu?
Mooy di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Pikine, di gërëm bu baax waa diaspora bi, ñoom tamit dama leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi gërëm Buuba def si kokki, moom it ku jàpp ci combat bi. Famille Kandji nag, ñoom Tafa Kandji, Abdou Kandji, Kandji promoteur, mention spéciale. Ñi daal ñu ngi promoteur, mention spéciale. Xam nga, di gërëm ñëpp, bépp supporteru Boy Niang bu nekk ci Europe, munuma lim, su ma limee dama juum. Maa ngi di gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm suma yaay, di gërëm waa Mauritanie nag, ñoom tamit ñu jàpp ci combat bi, ak waa Gambie, maa ngi di gërëm bu baax.
Cant ak ngërëm ñeel na la.
Ki mooy Mansour.